Tey jii mooy timis ba tey. Xam nga gee ku ko julli woon? Seydina Iisa alayhi salaatu wasalaam. Keroog bi ko gaayam yi bëggee rey te mënuñ ko, sunu borom lijjanti ba bind paa bu nuroog moom lool. Ñu jàpp paa ba daaj te ne rey nañ Iisa. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin subbiha lahum wa inna allasina ixtalafu fiihi la fi sakkin minhu maa lahum bihi min hilmin in ittabaa zanni wa ma qataluhu yaqina bal rafahu llahu ilayhi wa kaana lahu hasan hakiman. Dañ koo jaawale keneen daaj kooka, waaye Isaa kay yéegal naa ko ci man, deewagut. Yàlla waxut nag du dee, dañuy deewagut, dana dee. Genn sax rek am saxuk Yàlla ji, ku dul moom da nga jaar ci dee, doonte dana yàgg ak du yàgg. Kenn rek a wax kafaaniyal baaxi mamaata sarmada, du ma dee faw, ni fi Yàlla sax rek laa fi saxe. Sëñ Tubaa, gis nga nit ñi, wallaahi fii ak béruwun Sëñ Tubaa, lu nu dal rek duñ ci jug. Ni nu dal lépp li nu ko teg rek mooy ñàkk a ber sëñ bi rek. Yaa ngi dégg Yuusu, Seydina Iisaa moom mii bi ko Yàlla rawalee ci mbir mi ba noppi, comme yonent du wuuteeg boromam, ba Yàlla yëgal ko mucc gi, avant mu yëg ci Yàlla la julli ñeenti rakka moom, sante ko sunu borom. Borom Ruuxul Bayaan yi nee na cant goo gii mooy julli gee gii ci nun tey. Juróomi julli yàngoo ndeke suba ak cant la, tisbaar ak cant la, tàkkusaan ak cant la, timis ak cant la, gee ak cant la. Ñi koy def sax xamuñ ko, te moo ni biir julli gi sax mu ngi leen koy wax, waaye di xamuñ ko. Imaam day sëgg ne allahu akbar, kii jotul ne allahu akbar, mu siggi ne sami allahu liman hamida, mooy Yàlla dégg na sama cant gi. Moo lu tee mu ne Yàlla gis na sama julli, Yàlla dégg na sama cant gi. Jottalikat bi ne rabbana walakal hamdu, Yàlla rek a yooyu ak cant. Ndeke ak cant la ñuy def. Waaye comprendre ñun sax li ñuy def. Yow ay effort ngay def te néewoo gis na jëf ji, da nga naan dégg na cant. Jottalikat bi naan Yàlla rek a yooyu ak cant. Kon ak cant ci ngeen ne, ndax julli ngay def te yéen ak cant ngeen di wax. Wax duñ ko xam. Yooyu dafa mat di xam. Koor gi.